Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen di nuyu, di leen di ndokkal ci coono bi ak dox bi ngeen dox di ñu wér, di ñu nemeeku. Yal nañu Yàlla defal tawfeex ñun ñëpp ci barke Sëñ Alaaji Bara Falilu. Ñu ngi leen di sant bu baax. Événement bi nag mu ngi déroulé bu baax a baax a baax. Moom soble bi ak pomme de terre yi moom ci la ñu yëngu nag, mais nag maanaam dafa bari bari waay boo xam ne tubaar fakka la moom, parce que prix bi moom seeragut. Boo ko seetee par rapport ci année yi passé moom, ren moom vraiment c'est vraiment moom c'est bon moom. Ren moom fi mu ne moom, parce que kilo bi mu ngi jàpp entre 175 et 200 francs. Waaw, dégg nga.
Muy soble bi ñu bàyyi ci réew mi.
Waaw, mooy soble local bi ñu béyee ci réew mi, parce que ci gox bi yëpp, zone Waalo dafay jóge, surtout zone Louga à Potou, capitale Bango. Ñooñu moom 175 entre 200. Waaw, zone des Niayes encore dañuy indi tuuti tuuti tamit, mais
Sac bi fan la toll, sac soble?
Saaku bi moom mu ngi nekk 5000 francs par 25 kilos.
5000.
5000 francs. Bu dee par kilo moom, c'est 200 francs. C'est tout court moom, c'est 200 francs. Pomme de terre moom maanaam moom entre 8500 et 9000 par sac. Ah, kilo bi c'est entre 300 et 350 francs. Boobu moom moo fi xaw a manqué, mais boo déggee manque bi moom fi mu jógee benn côté la, moo tax liggéey bi foofa moom. Man mi dem naa foofa boo xam ne mu demee moom, mais dafa xaw a doy dara moom. Mooy fi ñu wax Njaxaay ci usine indien boobu mooy jox réew mi pomme de terre. Waaw, te maanaam boo déggee manque bi moom mën da nekk fii, am na yaakaar ne moom dina passé Tabaski sax, dina war a egg magal. Waaw, mais maanaam li ko xaw a gàllankoor nag, mene bari yi nga xam ne ñoo ko war a liggéey moo fa motul, ndax ñu bari dañoo préparer pour julli ci seen dëkk. Boo déggee mu manqué daal, loolu rek moo ko mën a conseil, mais moom vraiment moom c'est satisfait.
Ndax client yi fi ñu toll nii ñu ngi ñëw di jënd?
Bon, client yi moom maanaam boo déggee ne wax dëgg fa Yàlla moom, xaw ma xaalis moo amut, mais moom ni ñu doon ñëwee dans les années passées moom, par rapport à cette année moom, ça c'est différent. Waaw, am na différence bu baax a baax a baax. Ren moom maanaam moom vraiment moom déroulé gu ni mu doon déroulé ko moom.
Njaay mi ci détail la ëpp wala en gros?
Njaay mi moom boo ko seetee sax presque par détail la ëpp. En gros moom ren moom taxu ko demee noonu, mais moom sant Yàlla rek moo war, parce que mbir moom boo ko fekkee pour di ko waxtaanee nag foofu moom sant Yàlla rek moo ci war, waaw.
Waaw, léegi ak jàngoro ji nga xam ne ñu ngi koy wax ci dëkk bi, yéen noo leen koy dundee ci marché bi?
Ah, bien sûr, ñun moom maanaam dañuy dund ci biir suñu dëkk rek. Maanaam jàngoro bi moom maanaam am na, mais liggéey moom moon da ñàkk ci doomu aadama, ndax doo toog sa kër. Waaw, maanaam su fekkee ne da ngay génn tamitam moom rek, il faut maanaam mën da ñàkk la daal, mais li ci des yëpp dañ koy bàyyi ci loxo Cheikhul Khadim rek, xam ne moom Yàlla rek mooy buur. Ñun tamit tam dañu war a fexe tamitam mooy tandiku tamitam moom dafa war doomu aadama ci jàngoro moom, ndax loolu bokk na ci li nga xam ne moom sooy sa bopp tamit dafa nekk loo xam ne lu am solo la ci doomu aadama gi, waaw.
Tur bi naka la?
Tur bi de Mamadou Diouf.
Mamadou Diouf.
Waaw. Waaw, baax na, jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax, di leen gërëm.
Damaa ñëw may jënd pomme de terre, waaye pomme de terre bi de moom ni ma ko gisee moom seer na lool. Ah, ñu ngi wax saako 12 000, 12 500. Waaw, saako laa bëgg, waaye nag daa xaw a seer moo tax. Waaw, ak 12 000. Ah, lu ma daan jënd, ah, pomme de terre yomboon na. Daan naa fi jënd ay saako 4000, jënd 4500, jënd 5000, lépp jënd naa ko fi. Waaye tey nag moom ndugg mi dafa xaw a seer daal, bari na de waaye seer na. Waaw, damay jënd di jaayaat. Waaw, di ci bëgg dara.
Soble seeg pomme de terre bi ñu ko méngalee ak lu weesu woon.
Ah, comme xanaa nag yokk na rek de, tane na de. Pomme de terre, waaw, njëg yi da xaw naa yokk moom. Leen ko
Daana fi gën a bëri wala dafa ëpp néew?
Ah, bëreegul lool lool de, waaye am na fi de moom. Waaw, waaye njëg gi de moom xaw seer na de moom. Jaaykat yi xanaa di leen encouragé rek ñuy defar seeni njaay ba mu rafet, bañ man koo jaay pare bu baax. Ndax xam nga boo indee soble wàcc ko ba mu yàqu it, nga jaay ko ki nga ko jaay, ñu dem jaayaati ko, ñi jënd di ko sikkal. Xam nga loolu baaxut ci jaaykat. Boo sañoon boo da nga jënd marchandise mu rafet, nga mën koo jaayaat pare bu baax, nga am ci dara, ki la ko jaay am ci dara, nga am ci dara. Ndax ñun ñëpp dañuy bëgg rek luñ suturloo ci suñuy njaboot ak suñuy njaboot moo tax. Waaw, kon nag man Penda Fall laa tudd. Waaw kay.
Moom de ren moom wax xaw naa métti ci ñun moom ren moom pertement yi ñu ëpp ren de moom, parce que maanaam li ñu yaakaar moom dafa am, ndax dañu defoon ne marché bi dana yokk te yokkuwul. Waaw, 200 bi mu jar fi mu toll nii yàgg na ci moom. Am na nag ñu jëndoon yaakaar ne maanaam ci bi marché bi day yéeg, mujjul yéeg, mais dañoo mujj jaay lañ jënde woon rek. Daaw moom moo dàq moom ah. Waaw, feebaru corona bi, ah, fii de moom corona bi moom xanaa moom kay ci corona bi daaw sax, daaw nag moom la affaire yi gënoon a neex moom, waaye ren moom wax dëgg Yàlla moom njaayam soble moom neexul. Waaw, ndax bénéfice amul daal. Ñu ngi jaay nag mais bénéfice amul. Ñiy jaay ñëpp dañuy daw génn rek nag. Waaw, ndax gis nga soble bii maa ngi ko jënde woon ca Waalo, wóor na Yàlla 33 laa ko jënde woon ak transport mu ñëw. Mais gis nga bi mu ñëwee ne gis nga ko nii mu ngi commencé woon dem ay problème yàqu. Gis nga lépp dama ko jaay génne.
Kii de Amdi Kan lañ koy wax. Kii Amdi Kan lañ koy wax, Touba marché Ocass. Waaw. Ah, ñun de ci wàllu soble la ñuy yëngatu. Waaw, waajtaay.
Ñu ngi gis soxna yi ñu ngi wër soble si.
Waaw.
Njaay mi fan la toll ak njënd mi?
Waaw, njaay mi de moom fi mu toll moom ren moom macha Allah, wax dëgg Yàlla prix yi moom normal na, ndax moom soble seerut loolu. Ñu ngi koy jaayee 200 ba 35 nga koy jaayee. Waaw, moom daal. Waaw, soble bi bayee ci réew mi la produit la. Waaw, saako bi bu fekkee maanaam par kilo la, kilo bi 35 la. Mais bu fekkee dañoo peese ba pare, kilo bu saako bu ndaw bi 25 kilos lay def, maanaam day daal di jar 1000, mooy nekk kilo bi 40.
Kon maanaam prix détail bi moom ngeen di jaay même prix en gros?
Waaw, prix en gros bi moom lañ koy jaayee. Prix détail bi nag moom xam naa ni ñoom ñi nga xamante ni ñooy peese moom xam naa ni 50 lañ koy jaayee. Waaw, 50 daal mooy grand prix bi. Waaw, jënd mi nag moom fi mu toll nii ren moom xam naa ni réew mi dafa xaw a nam tuddati, xam naa ni mën naa am coronavirus bi, xam naa ni moo xaw a laal nit ñi daal. Fi mu toll nii moom nam doon doxee daaw daal ren moom doxewu ko. Waaw.
Junj nga ko coronavirus.
Waaw.
Ñu dellu si waat.
Waaw.
Nee nañ ni mu ñëwee dafa gën a métti. Yéen ci marché bi. Di jëflanteeg doomu aadama yi, di jaxasoo ñoom. Nu ngeen koy dundee yëpp ak nu ngeen déggee?
Waaw, xibaar bi ñu ci joxee de moom, xam nga ñun Touba moom daanaka ci ndigal la ñuy tënku. Maanaam loo xamante ni daal sëñ bi moom joxe na ci ordre daal, moom ndigal lool rek ci la ñuy jëfe. Waaw, maanaam lim ci joxe woon moom na dandante be kii bee moyente bi daal, lu mu ci mën di digal daal sëñ bi daal la ñuy déglu, lu ñu mën a digal rek loolu la ñuy jëfe. Ñun amuñu ci benn kii.
Ci wàllu njënd bi lan ngay digal sa mbokk jaaykat yi?
Waaw, sama mbokku jaaykat yi moom li ma leen di digal mooy nan yombal prix bi rek. Waaw, prix bi moom nan ko yombal, xam ni dëkk bi moom coronavirus bi moom dafa xaw a laal nit ñi.
Ndeye Dieng. Ndeye Dieng. Teel a jënd soble ak pomme de terre bala ñu ko yokk, ndax des fois dañ mesures barrières yi comme li ñu tere di takk, li ñuy tere ñu bàyyi ko comme ça, takk masque yi, ñu takk masque yeeg yooyu. Ndeye Dieng.
Waaw, comme ci loolu lañ. Abdou Seck la tudd, Abdou Seck, waaw. Man soble lay jaay.
Soble, ñu ngi waajal Tabaski, mën nañu wax ne moo fi dox daanaka.
Waaw, instant bi waaw.
Njaay mi ak njënd mi?
Waaw, instant bi waaw, ça mi ngi dox de. Moom mi ngi dox de, wax dëgg Yàlla, nit ñi ñu ngi jënd normal moom, wax dëgg Yàlla ñu ngi jënd moom. Waaw, client yi moom vraiment ñu ngi ñëw moom. Dafa bari nag, soble moom dafa bari carrément, dafa bari trop. Parce que procès bi dafay bari, bokkul ak soble bi jógee Gandiol. Parce que gis nga soble bii nii, bu xonq bii ngay gis nii, bokkul ak bii, bokkul ak bii. Ñetti façon soble mi ngi ci marché bi fi mu toll nii. Ah, njëg gi 210, 215, 200.
Seerut ak par rapport li nga wax bëri.
Non, seerul de, seerul de, seerul de. Baykat yi dañuy perte ren sax.
Kon jàpp nga ne daal du manqué ci?
Non, du manqué. Non, du manqué.
Looy wax jaaykat yi?
Jaaykat yi xanaa ñu góorgóorlu rek, affaire bi daal lépp doy na fi mu toll nii. Xanaa xar la ñuy wax, waaye soble moom am na, dana doy sëkk, macha Allah. Pomme de terre yi commencé na.
Marché ngeen nekk te jamono ji nee nañu jàngoro ji fi soble woon daaw.
Waaw.
Dafa songaat, dafa gën a métti la ñu wax. Ah, yéen nu ngeen jàngate loolu?
Ah, xanaa jàppee ko comme niñ ko jàppee woon daaw rek, dañ koy dégg. Non, jàppee ko comme niñ ko jàppee woon daaw rek. Dèjà ñoo ngi ñoo yegg suñuy masque, ñoo ngi kii, ñoo yegg suñuy bagage daal, ñoo ngi koy préparé, ñoo ngi koy bàyyi xel. Mais nag xam nga instant bi dafa tàng, am na loo xam ne mënoo su ko, parce que masque yaa ngi nii, ñoo ngi ko takk, mais am na loo xam ne mënoo su ko. Waaw, li ngay wax ak li ngay jaay xëlëf xëlëf, loolu ku toog séeréer xañ na moo ko mën, mais dëbbal dëbbal jéeg ñàq bi yooyu am na yoo xam ne doo ko mën daal. Waaw, problème bi loolu la, mais nag ñu ngi koy bàyyi xel.
Lan ngay dénk sa mbokk jaaykat yi?
Waaw, ça va, comme noonu rek, comme d'habitude, parce que comme ni ma ko yoree ñëpp ñoom la ko noonu lañ ko yoree daal. Waaw, ñëpp xam nañ ko parce que ñu ngi déglu rajo yi, ñu ngi koy bàyyi xel daal, comme nañ ko doon bàyyi xel rek. Bàyyi ak suñu bopp Yàlla quoi, parce que comme xamuñ lu ko fii indi, xamuñ lu ko fii jëlee, en tout cas ñu jéem a góorgóorlu rek. Comme mënuñu toog, ay borom kër lañ, force ñu dikk si marché yi, ñuy jënd it force ñu dikk si marché yi, ñuy jaay force ñu dikk si marché yi, dèjà mënul ñàkk. Waaw, ñu bàyyi ko suñu borom rek.
Fàttali ñu tamit.
Abdou Seck laa tudd.
Jërëjëf.
Waaw, baax na, merci, waaw.